Dibeer 7 fan si baraxlu atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dalee na jàmm si xibaar yi njolloor gi. Li ci gën a fës, ajug Makka ren gi ak ndogal yu yees yi nga xamante ne bi kilifa yi Arabie Saoudite jël nañ ko si wàllum wér-gu yaram, bokk na ci daal di appal li nga xamante ne bi moo di at yi nga xam ne ñoo di way ujaaj ji dinañ ko am 60 at du ko weesu. Loola waral nag ñu jox kàddu gi ñi nga xamante ne bi seen i aj jéggi na loolu ci réewum Sénégal, jàngat li nga xam ne am nañ ko si ndogal loolee. Bu ñeen ñi jàppee ni xel mas na ko nangu, ndax mbas mi fi mu toll am nañu ñoo xamante ni bi buñ sañoon ak joyante am si ak woyofal mbasum coronavirus googee waral mbir yi nag ñi nga xamante ne bi ñoo koy dund ba yegg si kaagaraaw yi toll sax si tey ji 33, ñi nga xamante ne bi ñooy egg si li nga xam ne mooy ay gaz yu ñu leen di daal di jox ngir nokki ga gën a mucc ayib, ngir bañ mu ñàkk. Waa hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay daan nañuy daloo ab jumtuwaay yoo xam ne mu ngi tukkee ci Sahel Gaz, ñi nga xamante ne bi daan nañ leen di jébbal ay gaz boo xamante ne bi moo jëm si oxygène ngir dimbale ñi nga xam ne ñoo toll si Sowétas. Xaadim Dem lay wuyoo, wala ñu gën koo xam si turu ala alias turu Ali Junior Mbégte. Moom nag nekk koo xamante ni bi ab volontaire la, maanaam koo xamante ne bi day liggéeyal askan wi te séntu si dara. Te moonte am na li nga xamante ni bi moo di ay diplôme BTS, waaye nag ginnaaw boobee te ñàkk xëy waral ko la wëlbatiku si def loolu ñu duppee volontaire. Daje nag ay satukan ab nataalam, dinañu ànd ak moom si biir xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moo gën a fës si biir jotaay ñees gis ñu def si faram fàcce. Ñeen ko jiñe ci bopp xibaar yi, ndogal yees yi nga xam ne tukkee na ci kilifa yi Arabie Saoudite jëm ci ajuk Makka ren gi, at yi nga xam ne moom la ñu daal di appal li nga xam ne moo di aji ji nag weesuwul 60 at, lu ko dalee 18 jëm 60, ñooñee la ñuy may ñu ñëw aji ji Makka. Waaye bu ñuy ñëw faaw ñu daal di def li nga xam ne moo jëm ci test coronavirus, te it bu ñu yeggee ñu ber leen, te kuy ñëwet di nga indaale li nga xam ne mooy wànne ñàkku nga ci ñàkku yi nga xam te ni bi waa OMS nangu nañu ko. Loole nag mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal la ñu jox kàddu gi, jàngat liñ ci am ñu teewlu ko ci gëstu bi nga xam ne def na ko Ngor Diouf.
Jullit bu nekk di ko sàkku di aji Màkka, waaye ren jii képp ku sa at weesu 60, waa Arabie Saoudite ne doo ci mën a dem. Aji Màkka di juróomeeli ponk lislaam bu jullit war a matal bu fekkee nga man ko.
At yi yeesu mosul mel ni, mais am na cause boo xam ne lu tax ñu indi mbir mi, maanaam ñu indi wax bi nga xam ne ñu yeesu 60 at, maanaam dinañ leen jéggal ñu bañ a ñëw Màkk. Lu tax loolu mooy mbas mi. Mbas mi nag dafa lëmbale àddina bi yëpp, te nee nañu feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne mag ñi la gën a yàpp. Xam naa ci foofu la ñuy séentu mbir mi. Ñu ne nag mag ñi dañ leen di jéggal maanaam at bi. Bu ñu leen jéggalee at bi, Yàlla mën na indi beneen saafara maanaam ci li nga xam ne à l'avenir luy ñëwaat. Xëy na ñi nga xam ne passé nañu at yooyu yi nga wax le wax nii léegi, maanaam 60 at, ñu mën a ñëw ci dala ci kii bi. Loolu sax la islam gën a encouragé ma alxaj.
Ngóor si ay atam toll si 79 jàpp rek ne bi la dogal tukkee ci Arabie Saoudite luñ mat a xoolaat la.
Metteel bu mag la may indil, parce que waxuñu lislaam. Lislaam dafa wax ne juróomi ponk la. Juróomeelu ponk bi, bu fekkee ne dem nga bu mën ko, war nga ko mën a defi. Kon bu nu demee ba ñu ne léegi ay 60 ans, dégg nga, si foofu lay Màkka di yem, kon waxuñu lislaam, jëfewuñu lislaam itam. Waaw, waxuñu lislaam, jëfewuñu lislaam.
Aji Màkka laaj kàttan gu mat sëkk ngir matal lépp lu ci aaju.
Man dem naa Màkka, fekk fa ak ndaw soo xam ne maak moom ñoo bokk néeg, waaye jotul a def dara ndax tële, te waxoon nañ ko ne bul dem, mu fexe ba dem. Kon man loolu ngeen wax d'accord naa ci, ndax dem Màkka dafa am sart yoo xam ne yi moo la fay yóbbu. Boo mënulee motal sart yi nag, buñ la nee toogal, loolu amul, gisuma ci dara lu aay.
Dem Màkka daaw jotut am, li ko waral di mbasum coronavirus. Ren jii waa Arabie Saoudite di àdduwaat di xamle ne képp ku say at romb 60 doo ci mën a dem.
Jaajëfal ko Ngor Diouf si gëstu bu am solo boobee. Li waral nag ndogal loolu di mbasum coronavirus ak tolluwaayam si àdduna bi, si réewum Sénégal li mu ñi nga xamante ne bi ñooy tawat jamono ji toll nañ ci 202,252 ñoo xam ñu ngay faju. Ginnaaw bi nga xam ne li mu 140 delleeku na ci bis ni ki tey, ñi nga xam ne faatu nañu tamit yegg nañu si 1013 ginnaaw fan juróom-benn ñi nga xam ne ñoo si faatu ni ki tey. Ñi nga xam ne ñooy ñàkk yi bu ñu jógee si réewum Sénégal léegi nag, ñi si ñàkk toll nañ ci 100,000 ak 1,059,168 doomi aadama ñoo xam te ni bi ñàkk nañu si. Ñi nga xam ne jàngoro yi lottal na leen nag ba ñu nekk si Sowétas, ñu ngi nekk si toll si 33. Ñooñe nag li nga xam ne moom lañ leen di taxawoo di ay gaz, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si Sowétas, di ab gaz oxygène yoo xam ne nañ ko soxla ngir bañ mu ñàkk nag, day ab waral ñi nga xam ne ñoo di entreprise di Sahel Gaz daal di jàppale ñi nga xam te ne bi ñoo di waa hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, jox leen ay jumtuwaay yoo xam ne ñoo jëm si gaz googee. Nekk nag loo xam ne mbégte la ki nga xam ne moo jiite boobu la l'hôpital, Moussa Sam Daf, ñu teew lay kàddoom si micro Mamadou Lamine Fati.
Ku xam Sahel Gaz, xëy na li nga koy gën a xamee mooy ci wàllu oxygène médical, mais ñu ngi def ñoom it lu bëri te également ci secteur yu bëri. Alors donc ndimbal lii ñu indil tey daf ñuy dimbali pour ñu gën a mën jël en charge maladie, parce que ku gis situation bi nu mu demee nii, xam na ne question oxygène médical moom ci deuxième vague bi lu ci am solo la, daanaka sax garab la. Fii ci biir hôpital bi daanaka lu mot 42 mètre cube dinañ ko utiliser par jour. Am nañu centrale naam, dëgg la, waaye léeg-léeg maladie ni ñuy soxlee oxygène bi mooy dem ba centrale bi du ko àttan, te bu boobaa il faut que ñu am ay bouteilles wala ay am ay rak. Loolu tey la ñu société Sahel Gaz bi indil. Waaw, xam nga affaire vaccination Sénégal moom yàgg nañ ko coow. Xam nga ñu ngi doon coow Sinopharm, fu mu toll nii ñëpp a ngi daw di uti Sinopharm, mais ñuy wax ni rek ni mbirum vaccin tamit coow li Sénégal jaru ko, motu ko, parce que kenn du indi ay vaccin pour lor sa askan. Te tey jii nii suñu buggee mucc ci mbas mi, ñun ñëpp dañoo war a vacciné wu.
Ngir ndox mu sell si li nga xam ne moo wër aéroport bu Diass ak mboolem dëkkuwaay ya fa nekk nag, lëkkaloo dox na di xaatimoo goo xamante ni bii ak déggoo la diggante waa SONES ak AIBD. Loole nag di loo xamante ne bi dina tax ñu mën a joxe ndox mu sell ñi nga xamante ne bi ñoo nekk si boobu la diwaan. Ñu teewlu si Sarl Fall mi nga xam ne mooy directeur général bu SONES, ay kàddoom mu Mountaga Kane moo ko taataan.
Donc tey di gërëm AIBD parce que mu ngi mettre si, mu ngi ñu jox lu toll si 2 hectares ak ay yoon yu bari pour ñu mën fi def jumtukaay yooyu. Mu nekk benn réservoir boo xam ni 10 million litre ndox moom lay jenc. Mu toll tamit si 30 mètres, 30 kilomètres réseau structurant yoo xam ni tamit dinañ ko def fii ak ay branchements sociaux yu bari bari bari. Yooyu jumtukaay yëpp, suuf si AIBD daf ko teg gracieusement à notre disposition. Alhamdulilah bi nga xamee ni yombalal nañu ko. Entreprise bi ñu jël, groupement wu sénégalais la, sénégalo sénégalais, muy entreprise CDE Eiffage. Ñoom tamit jox nañ leen contrat, jox nañ leen ordre de service pour que ñu commencé liggéey bi. Liggéey bi sax commencé na, te sas nañu leen it si wàllu liggéey bi ñu jël si bu baax si gone yi nga xam ni ñu ngi nekk fii si commune Diass.
Ñu wax ci communauté lébu gi nga xamante ne bi amal nañu ab lël niki démb nag, lël boo xam ne ëmb na lu toll ci 121 dëkk yi nga xam ne di ay village yi nga xamante ne bi ñoo bootu ngir daal di amal bëccëgub ñaan, bëccëgub daal di ay def ay sarax nag ngir jàmmoo daal di sax ci réewum Sénégal. Saltige Mamadou Mbeng mooy ki nga xamante ne bi mooy coordinateur mboolem 121 yooyu la village. Bi ñu génnee ci ndajale lii la dénk Abdourahmane di ñu teewlu.
Lébu ñëpp dañ foog ne bon ay xàmba rek lañ xam, mais dañu bari borom xam-xam ci alxuraan, bari tamit ñoo xam ne ñoo yenu cosaan. Cosaanu lébu nag buñ koy wax, mooy sunuy àndandoo. Dañoo am ay dëkk yu mag yi, dañoo am ay jeunes yoo xam ne jeunes yu mag a mag lañ di toppatoo Sénégal ak hors Sénégal.
Bu ñu jàngee alxuraan, dañuy def ay offrande, def rendi ay nag, dem ci site sacré, dem iilu Yoof, dem iilu Ngor, dem île Faar bi, dem Madeleine, dem Castel ak côté yi ñu mën a dem yëpp pour ñaanal communauté bi, de ñaanal Sénégal. Ça fait 2 mois ñu ngi ko commencé. Defoon nañ 70 kaamil, séddale ko ci village lébu yëpp. Tey dañ koy clôturer. Def nañ ay offrande, saraxe nañ ceeb, saraxe nañ suukar, togg nañ ay ñam tey pour saraxe ko lépp, pour Sénégal am jàmm, am stabilité, parce que tout se passe à Dakar. Dakar fii la lépp di xewe, te comme fii la lépp di xewe, te ñun comme lébu yi, ñun Yàlla dogal ñu féete fi, ah ñun de mënuñu jàpp suñu ñàmbur rek Ndakaaru di tàkk, ñu tëdd suñuy lal di nelaw. Moo waral prière yi. Gis ngeen tey li lébu gi am yëpp daje nañ fi.
Ndaje loolee newoon fursa ngir ki nga xam ne moo di grand sëriñ bu Ndakaaru Abdoulaye Makhtar Diop del ci waat ci dundu ki nga xam ne moo di Abdou wala bon ki nga xamante ne bi moo di Amadou Makhtar Mbow mi nga xam ne démb lañ doon màggal 100 atam. Muy fàttaliku nag moom jamono ji mu nekkee étudiant, moom Abdoulaye Makhtar Diop, ak taxawaay bi nga xamante ne bi moom Amadou Makhtar Mbow taxawoon na ko atum 1968 la woon, ak grève bu métti bi nga xam ne amoon na ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu teewlay kàddoom si micro Abdourahmane Di.
Amadou Mahtar Mbow, ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo maase bokk jamono, ñoom Mamadou Diop Decroix, ñoom Abdoulaye Bathily ci ñi fi des, ñoom BGM Baye Mor Gueye, ñun ñëpp ba nga xamee ne 1968 ñu ngay def grève université Dakar, Amadou Mahtar Mbow ci gouvernement Léopold Sédar Senghor la bokkoon. Ñu ràññee woon ko ci taxawaayam, ràññee ko ci xam-xamam, mais fekk tam xam nga moom ak yeneen maasam yëpp dañu bokk ñi nga xam ne dañ daan militer pour indépendance. Kon étudiants dañ daan dégg seen tur, te loolu nag moom daf ko màggaale, nekk ci biir étudiants yi, nekk ci biir gouvernement bi, nekk koo xam ne dafa saxoo ni nga xam ne mooy maanaam mbaaxu Sénégal ci yiw, ci jàngale ak yaatu. Loolu nag moo ko topp ba mu nekk directeur général UNESCO. Loolu nag moom ñun loolu lañ ko jàppee ba tey jii. Buñ koy xool, dañ koy xool suñu ay wajur, mais di ànd ak moom ak ay këram, santale ko Yàlla, di ñaan suñu borom bi Amadou Mahtar Mbow ni nga xam ne may na ko 100 at, mu ànd ak sagom ak wér-gu-yaram, mu may ko mag yi nekk ci Sénégal yëpp tam. Yéen Yàlla barke seen liggéey bu baax.
100 at yi dund yu bëri lool, am njàngat, am njàngale goo xamante ne bii it royukaay la si ndaw ñi jamono ji. Amadou Makhtar Mbow yooyu lay 100 at nga xamante ne bii moom mi nga xam ne moo njëkk a nekk doomu Afrique bu jiite UNESCO, nekk directeur général ba. Dañuy dellusiwaat si dundam, taarixam ak li nga xamante ne bii jaar na ko si jaar-jaar ak gis-gis bi nga xam ne ay ñooñam am nañ ko ci ñoon see gëstu bi nga xam ne def nañu ko Amagor Robert Niang ak ki nga xam ne moo di Makhtar Nguer.
Amadou Mahtar Mbow a donc obtenu la majorité absolue.
15 ci weeru novembre ci atum 1974, Amadou Mahtar Mbow ci lañu ko tabbu njiitum UNESCO, muy kuréel gu bokk ci mbootaayu xeet yi di lijjanti lu aju ci yar, xarala ak caada. Mu doon doomi Afrique bi njëkk a jiite kuréel googu. Mu doon lu rëy ci taarixu UNESCO.
Monsieur Amadou Mahtar Mbow a donc obtenu la majorité absolue. Je le déclare élu directeur général de l'UNESCO pour une période de 6 ans.
And I therefore declare him to have been elected Director General of UNESCO for a period of 6 years.
Ci kàddu yi mu njëkk a yëkkati, xamle na sax gi mu sax ak tegtaloo gi muy tegtaloo aaday Afrique.
Comme chacun porte en soi la marque de son temps, du milieu qu'il a vu naître et grandir, de l'expérience qu'il a accumulée, c'est dans le génie du peuple africain, dans sa sagesse, que je puiserai d'abord les raisons d'agir.
Ñu tabb ko ci atum 1974, tabbaat ko ci atum 1980. Foofu la nekk di jiite kuréel gi li ko doore 1974 ba 1987. Liggéey bi mu gàlloo woon nag, li muy bëri bëri, taxul woon mu tere woon ko yar ay doomam. Kii di docteur Awa Mbow Kane mooy taawam bu jigéen.
Mën naa wax ni sam papa daf ñu jox ay principe jub ak dëggu. Xam nga moom nit ku jub la, ku dëggu la, koo xam ni tam dafay bëgg mbokkam, bëgg nit, am respect ci nit, am respect ci ñëpp. Muy ku nekk dafay am respect ci nit, am cofeel ci nit. Loolu yëpp lañu won, loolu yëpp lañu jàngal. Vraiment maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant suñu borom bi ma juddoo ci famille bu mel nii, am ci papa nga boo xam ni foo taxaw ñu ngi koy ràññee, foo taxaw Dañ koy wane cofeel bu bare. Foo taxaw ñu ngi la koy laajte, ñu ngi koy nemmeeku. Loolu mën naa wax ni loolu mayu Yàlla la dëggantaan.
Muy baay bu doon sàmm ak di yiir njabootam.
Musuñu ñàkk suñu papa. Moom ak fi mu mënti dem dina la bind, yónni la carte postale. Booba carte postale am na. Am fi mu mënti dem dina la woo, téléphoné, seet, nemmeeku la. Bu nekkaan Paris, ñun ñu man it maa ngi woon Paris, man ak sama borom kër. Bu kii bu nekkee Paris, semaine bu nekk dina ñëw sama kër di ma nemmeeku, di ma seet, di seet ndax xale yaa ngi ci jàmm. Loolu yëpp moom am nañ ko ci. Moo tax papa bu mat sëkk la vraiment.
Turam di des ba faw ci téere yu ñuy bind, royukaayu réew mi.
Di gërëm étudiants yi fi nekk tey, di leen wax ni yéen yéen ay ëllëg. Bu Sénégal baaxee, bu Afrique jëmee ci kanam, bu àddina yi yépp taxawoon naw waa africain, yéen a koy indi ëllëg. Xam leen nag lenn ni dara dara ci àddina jafewul bu danga ko mën def, bu ngeen ko mën am. Bu leen gis mukk ni kii am na xam-xam boo xam ni duma ko mën a am. Déet, Yàlla daf ñoo def ñun ñépp mi daafoon yi nga xam ne Yàlla moo leen def ñoom ñépp, daf leen may kàttan, benn kàttan bi may leen benn xel bi. Lenn rek xëy na moo wuute nit ñi. Am na ñii danañ yàq ci seen xel liggéey. Bu ñu gisee loo xam ni dafay gàllankoor seen yoon, ñu ne lii li mu metti metti, li mu jafe-jafe, gàllankoor bi dinaa ko dindi ak sama liggéey ak sama pas-pas ak sama bëgg-bëgg.
Jaajëfal ko Maxtaan gi rek Amagoro ba ña ngi ci gëstu bu am solo boobee ni ñeen ko doon junjee démb ba tey, di ab jataay bu yaatu boo xam ne dinañ jël si waat si dund ak taarixu Amadou Mahtar Mbow. Bu 20h30 jotee di ngeen ci ànd ak Mohamed Kandji ak ay ganam. Ñu daal di wax si leneen li nga xam ne noonu leen junjee sa bopp ba xibaar yi. Xaadim Dem lay wuyoo, ñu gën koo xam si turu Ali Junior Mbégte, koo xam ne nag si volontariat lay yëngu, donte nag am na ay diplôme yoo xam te ne bi mu ngi ko amee si BTS. Ginnaaw bu mu toogee lu yàgg amul liggéey, si la wëlbatiku nag ngir jëf jëmale si askan wi, donte nag xaarul kenn jox si dara, ay cotisation la ñuy wéy di dunde ñoom. Daje nag ay sotukan ak Moussa Fall, ñu teewlu nataal bi.
Mu fekk baax Géejuwaay, Xaadim Dem ngi woy ci wàllum volontariat léegi mu mot at. Murid Sadix mu nekk ab gëm-gëm bu juddu ci jàppale néew ji doole.
Déjà bu dul dara rek, dama am habitude maanaam di dimbali waate si yenn yi si à travers daayira yeeg yooyu noonu. Kon su ma xëyee gis maanaam ay mbokk ñoo xam ne ñoom ñi ngi yëngu si wàllum volontariat, xëy di dimbali ñi nga xam ne seen doole tax ko matee noonu si wàllum école yeeg yenn yooyu, dama si sawar ñëw ànd ak ñoom. Te maanaam volontariat, ñu bari Sénégal dañ ko xaw a ñàkkal fayda daal, te doon loo xam ne dafa ñàkk fayda. Si boo demee si pays occidentaux yi, ñoom volontariat dafa am doole. Te fii nii maanaam nit ñi dañoo war a dem ba nga xam ne volontariat mën naa nekk moyen boo xam ne jeunes yi mën nañ see amaale ay liggéey ak yenn aptitude yu bari.
Mu doon koo xam ni am na ab BTS ci transit. Xaadim doon koo xam ni lu muy bëri lijaasa taxul mu toog benn place, bëgg jëriñ réewam moo tax mu dugg ci volontariat, donte jëlewu ci dërëm.
Waaw, man fi mu toll nii amaguma liggéey. Dama jàng pay di wut stage yooyu noonu, mais instant amaguma liggéey. Su ma xëyee damay sawar si buñ ma wooyee ne ma fii ak fii war nañ fa dem, ma xëy bàyyi lépp lu may def, dem foofu participer si liggéey bi, dimbali ñun fa war a dimbali. Bu ñu paree après ku nekk demaat sa diwaan. Ngir dimbali te Yàlla tax, mën ngaa bañ a dem naan da ngay def volontariat. Bu fekkee da nga siy xaar dërëm, mën ngaa toog. Man dama koy def juste ngir dimbali ñi nga xam ne ñoom mënuñu, ñi nga xam ne war nañ kaa defar, mënuñ kaa defar. Ñun mën nañoo jug engagé wu dem defaral leen ko te duñ ci xaar dara, waaw.
Sénégalais xamul bu baax lii di volontariat, loolu mooy gis-gisu Xaadim. Wante moom mi li mu gëm moo di ne su ci nguur gi dugaloon loxoom, coppiteef mun a am.
Comme yenn budget yi ñuy jël di ko jox yenn entreprise yi nga xam ne ñoom lañ koy jox ñuy defar ay yenn affaire nii, loolu dama gis buñ ko jëloon jox ko ñi nga xam ne mooy association yi nga xam ne si volontariat la ñuy yëngu, ñu jox leen ko ñoom avec leur volontaire, dinañ leen jox xaalis boobu ñu fi ñu. Par exemple, bu doon pavé kër gi rek, bu doon defar ay pavage fii nii, ñu woo waa Team Ninche, woo volontaires yi, jël xaalis boobu ñu doon jox entreprise yi, ñu jox ko waa Team Ninche, ñu ñëw financé ko. Buñ paree, xale yooyu ñu jël amuñ liggéey, mais li ñu doon jël di ko jox ñeneen ay ñu koy defar, ñoom lañ koy jox. Boobaa ñoom ñoo koy defar. Buñ paree, ku nekk ñu jox la sa salaire. Boobaa di nga gis ni am nekkul emploi boo xam ne nekkul dañ koy fay chaque mois, mais wàññi na tuuti si taux de chômage bi.
Xaadim ak lijaasam volontariat bi le moo ko taxawu ba mu jàng ay liggéey yu mel ni carrelage ak yeneen. Moom ak i moroomam di tàmm di am ay quête ngir mun a def li ñu bëgg ci volontariat bi.
Aïssatou Kane di ko jaajëfal. Beneen nataal ak ki nga xam ne moo di Vieux Mass Ngom. Moom nag ab tôlier la boo xamante ne bi am na ay liggéey yu bëri yoo xam ne jot na see jaar yaata muy mujj si boobee. Ginnaaw bi nga xam ne waajuram wu góor génn na àdduna, taxul nag mu daal di yokkat benn yoon banque ay yoxam, mujj mu ubbi atelier si buntu kër maamam ngir di fa taxawu boppam, taxawu fa ay ñoñam ngir jox leen liggéey, waaye tamit mën a suturlu. Daje nag Abdourahmane li si Grand Dakar, ñu teewlu.
Vieux Mass Ngom daa teel a bàyyi jàng ngir topp royukaayam. Si bu mu nekkee classe sixième lycée ci la bàyyee ngir wuti ji métier niki magam bu mu jàppee royukaay. Jóge si tapissier nekk mécanicien, tey ji tôlier la. Muy ndaw bu bàyyeekuwul benn yoon, même ak jafe-jafe yi nga xamante ni jànkonteel na ko, rawatina gannaaw bi papam génnee àddina.
Sama papa gaañu, ñu toxu Géejawaay. Su ma wàccee, 200 francs lañ ma jox paas, ma war si ñibbi ba Géejawaay, war si xëy si. Damay doxee Grand Dakar ba cage ba pour mën a ñibbi Géejawaay, mën a fay 100 francs. Su may xëy si tamit, damay ñëw ba Parcelles police ba oto ba yem fa, ma doxaat ba Grand Dakar. Loolu moo koy dëkkee ay ati at.
Muy ay mettit yu tax mu jël mbëkk mi ñaari yoon, wante mi ngi xamle ni du ko ñetteel.
Première fois gaal gi moo toj, ñu dem ba Mauritanie bay dugg Maroc, gaal gi toj, ñu ñibbi si. Beneen bi dama dem ba si biir, suñu machine tam am problème, ñu ñibbi si. Waaw, te tamit bi nga ñëwee xaw la da ngay xam ne du yow kese, ndaxte sa yaay nelawuñu pendant 10 jours, say mag, say rakk, kenn nelawul, sa soxna nelawul. Oh, ba léegi lépp lu may def dama leen di sóor.
Muy mbir bu ko mayaat doole ba muy wër di wut fu muy nekk ngir wéyal liggéeyu tôlier bi. Sodida benn tali wala boog ancienne piste nga xamante ni fa la tàmbalee ber daaram, muy bërëb bu mu jugee ay at gannaaw gi, wante loolee taxul benn yoon mu bàyyeeku. Si noonu ci la jógee foofu ñëw tuxu si fii Grand Dakar, si buntu kër maamam. Ci atelier bi mi ngi tàggat lu mu tuuti tuuti juróom-ñaari nit.
Nit ñi moom dañuy jaar di jàll rek. Am na ñoo xam ne métier leen tax a jóg, bu ñëwee dañuy jàng métier normal. Am na ñoo xamante ne dañoo të, moo tax ñu andi leen fii. Ku nekk at ni nga ñëwee daal, mais nag yow yaay nekk nit ba xam ne ku nekk rek na muy doxee nga ànd ak moom noonu.
Muy métier bu ko may tey mu defal yaayam lu mu yàgg bëgg.
Xam nga, su nekk si métier, Yàlla dimbal la nga yóbbu sa yaay màq rek, lu nekk la ngénte si tabax si kër ak Yàlla may na si ay teranga daal yoo xam ne franchement rëccuñ ko quoi, li tax ñu def métier bi waaye.
Muy mbégte bu terewul benn yoon mu tàllal loxo kilifa yi ci façon aminu financement yi jëm ci activité ndaw ñi. Ñu ngi yaakaar ñu yombalal yooye mbir.
Abdourahmane Ly di ko jaajëfal, di leen jaajëfal yéen tamit mbokk yi. Li moo yëkkati bi la jotaay, geneen jotaay 18h45 lay doon. Ma leen ci dig daje 19h45 si kàllaamay nasaraan, ngeen si ànd ak Osama Monique Sagna si biir la Total ak Adama Kaba. Ñu yend ak jàmm.